Saaga yu mujj yi ma doon saaga, xale bu jigéen bi moo doon maye fleur yi. Maanaam mentalité am weesu na lu nit ñi di wax, day seetaan di def lépp. Fi ngeen ne la ne modératrice la fii, xam na lépp, mu ngi seetaan lépp, di gis lépp. Moo ma ko ñëw nettali, mu ne ma sa doom ji tey rey na la, nee na xaw ma la ni kànja, ñu kaf ko ree mu jeex. Parce que dem na ba comprendre ne internet internet la, mais su internet jeexee moom xam na ki mu am. Te du internet ñooy déterminer moom ki mu am kana. Billahi wallahi tallahi, barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi ma gëm te yaakaar ko. Bi Rox doon ma mujj di saaga, moo doon maye fleur yi. Moo ma ko ñëw wax pour expliquer la que gis nga nit ki la bëgg ñëw naan noonu nit ñu ne nangam day dul rek, mbëggeel dëggoogul. Nëbbatuwuma. Waaye xam ngeen lan mooy teraanga? Teraanga du 10 millions, loolu sag la. Teraanga dëgg mooy takk nga sa téléphone bii, bu message génnati dem ci jigéen. Sa appel bii bu mu wootati jigéen woote bu normalul. Looluy respecté sa jabar. Bés boo demee bay génn ci beneen jigéen na doon takk. Loolu mooy teraanga, bu ko fen, bu ko nëbbu. Mati Carter, New York, Khady Darame, Kentucky, Yaasay Diouf, Kentucky. Dama leen a woo bañ ñëw téléphone. Ma leen man su ma amee jabar, ndeyam ak baayam jàngal ko ba pare, bëgguma mu toog te du liggéey. Lan la jigéen mën a def day tey am xaalis? Ñu ne ma African store, salon wala restaurant. Ma ne ko dinaa jënd ñaari salon fii ci Amérique, ñu koy liggéeyal di faye ko mu yar suma doom. Suma doom du dem crèche, du seetaan Mickey. Waaye ndey ja koy yar di ko nàmpal nag, bëgg naa chaque jour muy am même bu dee benn 2000, 3000 dollars, parce que dafa am njaboot balaa muy ñëw. Maa natuloo yóbbu xaalis bi ma jënd. Suma jabar du, suma doom du dem crèche. Mais nag takkuma jigéen ji toog te du am dara de. Da nga am ndey, am baay, jàng balaa ma lay xam. Del toog muy dox. Kon Mati, jërëjëf. Ma jënd benn tey wut beneen. Ndax bu takk gi passé dañuy jublu ci wàllum amum doom bi. Moom yée yée yée, may leen ma defar toogaay bi. Suma jabar ne leen ko am na jëkkër ju caga, jëkkër ju bëgg xër yi. Nit yu bari dañuy ñëw di expliquer, di am seen xalaat envers yow. Mu dégg olof. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku North Carolina bi ma fa amee woon jabar, ndeysaan, benn xaritam Gambien la. Mu jël ay vidéo yu ñaaw won ko suma jabar, na ko bul sëy kii. Wax a wax ba ne ar na ko kii soo gisee mu takk la, li nga déggul olof a tax mu takk la. Parce que ci biir olof yi mu dëkk mënu fa am jabar. Ndeysaan. Suma jabar ji ñëw wax ma ko, ma ne ko amul benn problème. Ñun suñ xeet nii leen mel. Mu ne ma ah, ma ne ko waa man Sénégal ak Gambie ga ma jógee, nga am sa nit yaakaar ko mu yàq sa der, loolu moom miin neen ko, den cee màgg. Ma ne ko dana la wax yeneen, te moom mii di la ko wax moo ciy génnaat ba mu set. Ma dellu ba ci kama ko may, Ma ne ko dinaa la xamal ñetti kàddu. Bés du ñëw mukk ñu layoo kii yeey ma. Duma xeeb te duma yeb. Pare naa ci. Maanaam duma xuloo ci takk. Duma ci xuloo. Looy xuloo? Yow defal li la war rek. Buy continuer continuer, fu mu jeexee yem fa. Mais toujours nekkal ci li la war yow. Musuma yàkkamti. Waaye wax dëgg Yàlla, xam ngeen ne verre yi may toog di ko sol ci live bi, ah, verre yi maa ngi gis. Yéen xam ngeen ne seen sëriñ mu ngi gis bu baax nag. Tabarkàlla. Yéen xam ngeen ne su may bët dara jotu ko. Maa ngi xool te maa ngi gis. Waa léegi lan laa leen waxoon? Bu ngeen gisee ku tàpp ba mel ni taabul du man. Ah, xam ngeen ne seen sëriñ mën na tànn nag. Waaw, man nee naa leen du ma xool jigéen, dama koy scanner. Ah, man du ma xool nii, soo xoolee mën nga ñàkk a gis. Man dama lay scanner ba ci sa yax bi. Xam nga. Ok, fi mu nekk nii moom, jublu ci wàllu am doom ki rek moo ci des, incha Allah. Jublu ci rek a des. Jublu ci wàllu am doom bi. Barke sëriñ bi. Xam ngeen ne yabuma leen. Moo tax bi ma leen di tànnal tànta, dama dem ba ci gétt gi, ma seet raas bu baax. Na ko coppet. Ba pare tegal leen ko nag. Fu mu nekk nii, utal naa leen yaay nag. Yabuma leen benn yoon. Parce que man ak yéen si ku ñu yabaatee quand même. Duma def loolu. Tamit xam nga duma tibb jël ndaare. Yéen xam ngeen ne duma def loolu. C'est pas, munuma, même bu ma bëggoon duma ko mën. Barki Sëriñ Tuubaa tànn naa. Ndeysaan. Suma yaay dafa gaañu. Nekkut fi, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Soxna Bali Muntaxa Mbàkke ak Ajaratu Faat Sàmb bu Imam Cheikh den ma taxawee palaasu yaay. Ñoom laa ndeyal suma bopp, ñooy sumay ndey. Kon bisi xew bi, incha Allah, soxna Bali Muntaxa ak Ajaratu Faat Sàmb ñooy sumay ndey. Adama Silla bu Seex Amar, koo xamul noo koy def, nam la defa tax. Ci njëkk yi la. Lay ndeysaan. Xadijatu Kebbe ca Gambia, ci njëkk yi la. Xadi Malik Lo ca Miami, ci njëkk yi la. Yéen ñi ñëpp nag nandite yi ci njëkk yi ngeen. Yéen ñetti palaas ngeen, ñetti cër ngeen am ci xew bi. Doom ngeen, njëkke ngeen, wujju ngeen. Am na ci yéen ñoo xam ne moom da ngeen di fen ay wujju ngeen. Mais bu leen ci daw dara. Man si ñëwuma monogamie, polygamie la kii. Bu ci ñaari jabar, bu ci benn jabar yéen. Bu ci benn jabar, dimbale leen mu, bugguma koo xam si benn jabar moo ciy bat. Monogamie wala polygamie. Si ñëwuma benn. Si ñëwuma benn, man damaa ubbi affaire bi. Man damay takk ñeent. Ba pare Cheikh Mbacke Sakho nee na mën nga takk ba 16. Te xam nga l'islam moom noo ko déggee rek la. Maanaam ci dégg-dégg bi Cheikh Mbacke Sakho laay àndal, mën naa dem ba 16. Kon bunt bi tëjuwul. Ajaratu Bébé Baas, madame Diouf. Moom jabar la, njëkke la, ndey la, lu ne la. Bébé Baas. Alimatu Njoon. Sofia Jaata. Dama am sumay nit, damay bañ a juum. Parce que xam nga xew bi mu ngi ñëw. Ginnaaw Tabaski la. Léegi nag Dama am liste njëkkee, dinaa leen liiral liste bi fii. Maanaam liste bi ñetti critère rek la. Danga may bëgg, dangay am, dangay mën. Boo ma bëggul bokkoo, boo amul bokkoo, boo mënul bokkoo, parce que xew bi incha Allahu dinaa wax ak Jomaay mu tëjal ma Dakar ba ma pare. Foog mu tëjal ma Dakar. Waa liste njëkkee laay am parce que maa ko toll nag. Man maa ko toll ci digg réew mi. Su ko defee yéen naan tey nag ma wax leen hôtesse bu ngeen di solu, bu leen tuutal bés bi. Bu ko kenn ci yéen tuutal, sa bésub baay sa bésa, sa bésub sëriñ sa bésa, bésub nandite bésub nandite la. Bu leen ko tuutal benn yoon. Foog ma délégué kuy yor xew mi, kuy yor programme beeg lépp, damay ut délégation. Su ko defee ñi war a jógee France, Amérique, Italie, Europe, Canada, yi ñëpp ngeen ñëw. Ngeen xam ne nag doomu Saalum Saalum bi ci doon wax waa Saalum dina wan Saalum Saalum yi nan la ñuy takkee, nan la ñuy téyee, nan la ñuy yore. Ci ñi ko xamut laa, waxuma ñëpp, du Saalum Saalum yëpp, mooy dooméraam yi nekk Saalum nag di toroxal jigéen ñi, imbécile yi. Man ñooñu laa concentré, pas Saalum yëpp. Loolu tooñ la, waxuma lépp. Musuma wax ñëpp te duma musa wax ñëpp, tooñ baaxul. Mais xam nga foo dem fu ne am na ñu bon, man ñu bon ñi laay wax parce que man ci laa bokk. Wallaay ndeysaan. Ku leen ne seen sëriñ dafa takk jabar, wax leen ko déedéet, takkul de. Warugar képp la doon yóbbu pour fëgg bunt bi wan leen ne ndaanaan ponkal mu ngi ñëw. Képp fa la yam, jeex na, takkaguma. Ngeen xool sañse keroog. Jigéen ju sañse sañse bañ xam ne yow da nga ñëw sa sañse. Incha Allah. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ba pare liste ñi ma war a jox takku dënn, s'il te plaît. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ma noboon ci pet, ak yéen ñi daan wax ak man, ak xam nga yéen ñëpp, liste bi pour takku dënn, xam naa su ma juumul environ 35 ba 84 personnes lay doon. Liste takku dënn bi environ 35 ba 84, 87 yooyu lay nekk. Foog ma joxe takku dënn. Liste bi laa soxla. Ñi nga xam ne den ma noboon te jotuñoo yegg si man, 50 000 la. Ñi nga xam ne den ma noboon te yegg si ci man, 200 000 la. Ñi nga xam ne den doon génn, 1 million la. Waaw, ñi nga xam ne noboon neen mag di ma gens nii mais musuñoo am temps wax ak man, 50 000. Parce que nag boo takkee da nga war a joxe takku dënn. Su dul loolu sëy bi du yàgg de. Da ngay neexal, maanaam ki nga takk ba dënn bi rëcc mu tiit, takkal dënn bi. Te léegi kenn jëlut ay buum di takk dënn nit, da nga koy takkee xaalis. Wéef yi maanatu génnal ngay laxatu noonu. Waxoon naa la démb, tegal ma 3 millions bi pour takku dënn. Amul gauche droite, joxeel. Tabaski day waaj a ñëw, dëkk gi dafa métti te den maa noboon. Waaw, sinon seen xel bu taxee ci man, sëy bi du yàgg, 3 fan lay def mu tas. Léegi nag pour mu bañ a tas, joxeel. Maanatu joxeel, nay nga torop. Yow moom boo gisee xaalis bu dem da ngay mel ni ko si dafa bëri, dara bëriwu fi. Maa ko toll. Yéen nag ay duulkat dafa bëri ci yéen. Mën ngeen a ñëw fi naan sëñ bi dama la noboon te yéen a ngi am jëkkër. Ku ci am jëkkër ndomb su ma non ay Aïssa Abdou Baram amal jom. Doom nu muy amee takku dënn ci takki baayam? Yow nit nga mu naan doom yi nag. Doom palaasu doom, seen tante, seen faux tante yi lay wax ak ex tante yi. Ma ñëw mu naan doom yi nag. Waaye ki nit la. Hay hay hay. Waaye kii lu ko jot? Soxna Kati, thank you so much. It's mutual. Thank you.
Wala dulkat bële na ma 200 000 laa bokk. Anamu kaay fi ma liir sa tur bi. Tima Soub Dieng nee na moom ci 200 000 la bokk. Tima, yow danga daan wax ak man. Liste bi ëppul 1000 k bu ma sosal. Liste bi ëpp ko. Su fekkee liste ñi nga xam ne den ma doon gens te ñëwuñ, man ñooñu xaw ma leen, mais liste bi ma doon waxal moom ëppul 1000 k. Man xam naa, man xam naa. Fu mu nekk nii nag, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, du ngeen amati jàmm ci live bi. Yéen célibataire yi, na seen àdduna mooy yàqu. Man ak yéen ci live bi, amu leen jëkkër, ngeen ne xujj xujjaare. Suma publicité boobu dama koy changer, dinaa def bu gën a ñaaw, seen lex yi ni daldi dof yooyu du ngeen ko dégg. Publicité bi dama koy defar, yéen gisu leen dara sax. Toog leen fii, yéen fii ngeen toog, man ma nekk Sénégal ba jógee Sénégal ba ñëw Amérique ba takk, takku leen, takkuñ leen, yéen tey rek ngeen dee. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, tey ma lekk leen. Bët bu set di ngeen jot seen lumière ba pare, ba pare, ba pare. Papa ju bëgg jigéen ngeen am, bu ndaw si ne caraax. Mën naa dem baytaal, mu ne ma bébé, ma ne ko, mu ne u, te su ne u am, man du ma weerante. Dama ne maa ngi jéggalu, baal leen ma ko. Seen tata mu ne bu live bi tàkk te du tàkk. Yéen xamu leen ma sax. Te nag bu fi kenn ñëw ne waxuma leen ko, man wax naa leen suma bopp parce que amuñu nëbboo. Fi mu nekk ni live bi moom mën na di tàkk chaque instant, mën na di fay. Lu leer laa leen di wax. Parce que nag am jabar ba pare toog ci TikTok bi mel ni waroo dem kat, moom dee ko gën. Ku am jabar day def yëfi ku am jabar, di dund ni ku am jabar. Xam looy wax, xam fooy teg sa tànk, xam ne danga ami nawle. Loolu soxlawuloo kenn wax la ko, waaye am jabar toog ci TikTok bi rek di ràcc. Ah, bokk ma ci. 2 heures de temps yi mën na am sama wàññi ko une heure de temps, ça dépend ci madame. Maanaam ci gàttal wax ji pour mu leer, moomatuma suma bopp, madame mooy décider. Waxtu bu mu bëgg ma taal laay taal, waxtu bu mu bëgg ma fay laay fay, ni mu ko bëggee laa koy defee. Ah, du maa leen ko jàngal. Non, dama leen di laaj, amuñ na boon ñi naan ma teel ngaa cuubu, teel ngaa cuubu. Dama leen di laaj, maa leen ko jàngal wala jàngalu ma leen ko? Waa nit looy jàngale yaa koy njëkkee. Looy jàngale yaa koy njëkkee. Waa léegi su ma waroon a taal, madame na ma j'ai besoin de toi, dama ko naan déedéet, damay dem taali. Jamais ci àddina. Moom mooy priorité numéro 1, priorité numéro 2, priorité numéro 4, priorité numéro 1000, priorité numéro million, priorité numéro milliard. Ngeen door cee topp. Te da ngeen ma koy nangul nag, parce que yéen bu ngeen amoon jëkkër, jëkkër mooy priorité. Bébé Bass. Cër boo am ci man, Juuf, yaa ko jënd. Sa jëkkër laa bëgg muy suma mag, waaye yàqoo ci dara, Juuf. Bébé Bass, wan nga ma sa famille. Bébé Bass, ku am njëriñ ci réew mi boole nga ma ak moom. Dama daan toog suma kër ne la nangam laa bëgg ñu togg. Pape du ko bañ te danga koy togg. Kër gu ma daan lekkee Ndakaaru, ñaari kër la, benn bi sa bos la. Bu dul loolu, tapis vert rek wala ñu toggal ma ci kër gi. Nga fonk ma, bëgg ma, jàpp ma te dawoo ko benn yoon. Ba mu méttee ba métti nga taxaw. Bànneex bu ma am yaa ngi teew, naxar bu ma am yaa ci jiitu. Maa ngi fàttaliku nit interpellé la, interprété la wala interpellé. Mënoon naa bàyyi rek te wax wolof. Maa ngi fàttaliku nit jot la wax la na la waxal Pape mu bàyyi di woy Cheikh Ahmed. Keroog sa tontu bi nettaloo ma ko, danga ko ne Pape ak Cheikh Ahmed du woy, mag ak rakk leen, te Cheikh Ahmed suñu nit la ñun. Nga jël ma teg sa statut di bloqué ñu bari nag ngir man.
Diouf. Ma dem soirée Pape Diouf, ñàkk xaalis. Pape woy ma woy wu rëy wii, joxuma ko dara. Nga xool vidéo ne ana mu baatarewut, nga ne déedéet, nga jël 500 000 jox ko kii. Bëgg lu baax, ki dëkk Géejawaay, géwél bu baax bi rek te mën a wax lu rafet. Bëgg lu baax la tudd, te muy ànd ak Cheikh Amar ak Balla Gaye, yëkkati 500 000 na ma suma jëkkër am, bu ko kenn yëg. Yow Bébé Bass yaa ko def. Kuy defal ku bëri wax, ñëpp a koy yëg. Maa ngi jéggalu nag, mais yaa ko def. Xaaral ma seet kii nu mu tudd. Kii la ko ku mu joxoon xaalis bi. Xaaral, mu ngi nii, bëgg lu baax. Serigne Mbacke Diop. Serigne Mbacke Diop bëgg lu baax, nga jox 500 000 francs mu andil ma ko. Ngir xam nga ne su ma Pape tiimee di wee joxewu ma rek aw ma. Yaa ko def. Bébé Bass, ma nekk kaso, musuma xam kaso. Jour bi nga xam ne ci lañuy ñaanal suma yaay ci kaw suuf, ci leen ma jàpp yóbbu. Ma nekkoon chambre 50, suma anniversaire jot, ma war koo féete ci biir kaso. Keroog ndékki la ma indil ca leen añ. 109 personnes dañoo lekk ba mu des. Pape Diouf ne man suma jëmmi bopp may indi lekk yi, duñ ko yóbbante kenn. Bébé Bass, yow yaa ko def. Te jamono boobu am na ñu ma bokkal, ñu ngi ma doon seetaan, ñii di reetaan, nit ñi di takk live di bëggee, yow ngay togg lekk pour féete suma anniversaire ci biir kaso. Ci àddina nit musut ma defal loolu. Yaa ko def bébé, billahi yaa ko def. Moo tax man joxuma la benn cër, dama lay jéem a delloo njukkal. Moo tax bi xale bi ne cëpp Sénégal, ma ne ko ñetti kër laa la demloo. Benn bi kër Bébé Bass la. Keroog bi nga ko invité mook maanatu, danga dressé table bi koñ ba koñ. Ñu ne lan la, nga ne jabaru Cheikh Ahmed mooy ñëw. Bébé dawoo ma. Nga ne ma million lay def suma poche pour joxal la ko géwél, ndax boo fi nekkoon loolu ngay def. Yaayu Mohamed Diouf, danga bëri turandoor nag, danga bëri turandoor. Moo tax man duma la tuddee doom. Man dama fiir, man bëgguma ku bëri turandoor. Soo bëggee ma tuddee la doom, da ngay wàññi yenn turandoor yi. Ay bébé mu ndaw ak bépp ba pare. Pape Diouf nag foo Pape Diouf kuñ tuddee bépp mu ne jabaram la. Bébé moytul Pape Diouf de. Gis nga bis buy nekk paa nga nekk meer nii, ah turandoor yi mën na cee jël kenn remplacer la ko. Wax laa la wax ci biir wax. Bàyyil turandoor yi, ñi la tuddee yëpp bàyyi leen, génnal ci ñëpp. Soo nangoo lii man ma tuddee la, mais su yow Bébé Bass, yow am nga turandoor, macha Allah, macha Allah, ba am turandoor yu sëy. Loolu du ma ko def, du ma ko def. Su ko defee ñu naan bébé di xàmmee suma doom Bébé Bass bu Cheikh Ahmed. I not do that. Mais jokes aside, bébé sagal nga ma, suturaal nga ma, dimbale nga ma, taxaw nga ma, te apprécier naa ko. Bari na ñu ma bokkal deret ji, ni nga ma bëggee bëggewuñ ma ko, li nga may defal defaluñ ma ko, fi nga ma taxawee taxawuñu ma foofu. Moo tax fàttewu ma ko de, te duma ko fàtte benn yoon. Waaw Bébé Bass, man duma fàtte teraanga. Alima Njonn, maa yëkkati téléphone na la yow ci sumay jigéen nga bokk, damay yóbbu teraanga. Nga ne ma cheikh bi ni nga ko bëggee laa koy defee, yaa fa jiitu. Xam nga lu tax? Dama nekk kaso wéet lool. Saa yoo xëyee tegal ma lii. Benn téere bu ma wax ci Cheikhu Tidiane ci kaso laa ko bindee. Maa ngi lay rendre hommage ci biir foofu. Bés bu àdduna demee ba téere bi génn, dinga fa gis sa tur Njonn. Ci weeru koor bi, télé ni mu amee doole ak sa émission nu mu amee audience, saa yoo ñëwee sagal ma. Te nit ku la sagalul ku ne lor na la. Li may wax du tey de. Moo tax Njonn mënuma laa fayee dara. Woo naa Urey Caam, ma ne ko billet VIP ñaata la? Mu ne ma 2 millions 500. Ma ne ko moom la Alima di gisee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man maa lay yóbbu màkk, nga dem umra ji ci tam xarit bi.
Te boo ñëwee, man ak nante ñu teral la ba nga xam ne ku ma bëgg ma yëg la. Man awma jikko. Soo ma bëggee, bëgg naa la. Boo ma bañee, bañ naa la. Loo wax ci man lu ñaaw, ma wax ci yow lu ñaaw. Yaa ma bëgg jonn. Ngay séeréer bu rafet rek, bëgg Sëriñ Babacar Sy. Demal Màkka ba ñëw, ñu jàkkaarloo ci digg dëkk bi. Maag suma njaboot daneen la solal ba takkal la or. Barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man duma fàtte, duma fàtte benn yoon. Yaa ko def, yow ak Cheikh Sarr. Cheikh Sarr def ca lu baax. Moom wan naa ko rasulillahi, yaa ci des. Ndax man awma lu raw Cheikhu Tidiane ak yonent bi. Su ma la fa yóbbu rek, pour man pare naa. Te jonn na nga xam nag ci lu wér. Ci zahir muy feeñ, nit ñi di ko gis ak a dégg. Ci baatin kenn gisu ko, dégg ko. Man sa càmmeñ la. Te bokk nga nag ci njaboot gi. Barke Cheikh Ahmad Tidiane. Su ma la ko waxee rek dëgg la. Te dinga ko yëg, dinga ko xam. Dinga ko yëg, dinga ko xam. Xalifa ak am ak maam Ali, yéen su may rakk ngeen. Sénégal buzz, seen buzz. Du tey, du télé yooyu boolewuñu. Jërë ngeen jëf. Suma baay Malick Cissé la tudd. Ramu Fall, looy def fii? Malick Cissé dafa am sœur bu tudd Xoja Cissé. Xoja Cissé moo jur Adja Seck. Man moom laa tuddee suma benn doom bu ma am ci àddina. Mu nga woon ci yóbbu teraanga gi, mu baax lool, Adja Seck. Mbokk gu ne am na gën a bokk, am na xaritoo. Waaye maanatu nag, man benn rakk bu jigéen rek laa am ku ma bokkal ndey ak baay, muy maam Astu Cissé. Ok, ki ci tegu maam Ba Cissé la, ñoo bokk baay. Ku ci tegu Yaama Cissé la, jeex na. Kooku tam ñoo bokk baay. Mais suma rakk bi ma bokkal ndey ak baay, biñ ko ne demal, mu ne loolu tax may dem, maanatu mu ngi fa, duma dem. Nga sëkk ak nit teraanga, moom mu ngi sëy Kaolack, mbir mi Dakar la, mu ne moom du dem. Lu tax doo du dem? Maanatu mu ngi fa, moom soxlawut mu dem. Fa la ma toll. Waaye incha Allahu, bu takk gi jotee, ngeen xam ne maa mën a takk. Barke yonent bi. Dara du xew. Takkuma de, na leer, takkuma, jotagul. Bis bu jotee ngeen xam ne sëriñ bi jug na. Ndawtal yi nag moom, wax dëgg Yàlla, ku amul 100 000 def ko ñaan rek, parce que ndawtal yu bari matut 100 000, daf may sonnal. Guy Mbind voyage démb yónnee na ma 200 000. Guy Mbind travel. Ajaratu Faama Ñas, sëtu maam Xalifa Ñas bi, yónnee ma 500 000, teg ci juróomi 10 mètres jasneer ak ñaari yére pour soxna si. Ajaratu Faama Ñas, borom jinne yi, jërëjëf. Monsieur Ndiaye yónnee na ma 1 million démb. Ma xool ci ban heure la ko dugal. Moom miin naa million. Maanaam takk gi sax dama ci war a génnee riche. Man fu mu nekk nii, li ma leble ci teraanga nen ma fay. Ma xool ban heure la million bi dugg. Waa ci suma heure midi 35. Gis ngeen ko, mu ngi ni, million baa ngi ni. Waaw, million. Waaw, su ko defee ñoom ñi sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Ñoom sant naa leen, wax dëgg Yàlla. Yéen ñi nga xam ne da ngeen maa bëgg, ndeysaan, ndawtal yi may nangu bu dee Amérique la, $1000 upwards laay jël. Ku ko amul dëgg-dëgg, baal naa la. Ndawtal du forcé, c'est pas forcé.
Amoo $1000, baal naa la, tiil sa xaalis. 1000 upwards, parce que man musuma ndawtal nit lu matul $1000 biir Amérique, loolu lay jël. Waaw, su fekkee Angleterre nag, yéen moom baax ngeen, mais da ngeen xaw a nay. Angleterre dafa métti. $500. Gambia 50,000, Sénégal 100 000, dafa bëri ay pauvres yu ma bëgg, 100 000. Europe bi yëpp 300 euros, parce que koo fi laaj lu ëpp 300 euros dina ko jàmbat sëriñ bi. Europe 300 euros, Angleterre 500 pounds, Amérique more than $1,000. You don't have it, thank you. Sénégal 100 000 jëm kaw. Suma xariti VIP yi nag 1 million jëm kaw. Bu dee waa Saalum, Saalum, Saalum yi, billaahi baal naa leen. Yéen a baax, man a maa bon. Toog leen seen kër yi, amu leen fu ngeen dem Dakar di bu leen dem Saalum, toog leen de. Dinaa leen jëndal xar, def yëpp, jox ko ñoom xami ñu ma ak ñoom yaa faatu, yaa faatu, ñoom ñëpp ñu togg, ngeen toog foofu Saalum, ngeen ñaanalante. Bu ngeen paree ngeen lekk soos. Bu leen dem de, horaire bi du dem de. Saalum baal naa leen. Saalum moom, képp kuy jugee Saalum ne Fada dem guneeg Malick gi xamin mu xëdi, xooxuma la, xooxuma la. Boo fa tojee kaas fa ngay fay. Jékki leen, jékki leen ci kër gi. Yéen guneeg Saalum yi, waa Saalum baxal naa leen ko. Maa da xew, xooxuma leen, jékki leen. Fu mu ne ni la xiikeen danaa yónnee ab gàtt, ñu fa ñu lor gàtt wi, ngeen def ci cere taalaale, lekk ba suur, toog ñaanal ma Yàlla doyut. Délégation ni Gambie bi nag, délégation bi Ajaratu Ramu Fall moo koy jiite, ndeysaan, ak ñoom Jatu Tambidu. Waa délégation Gambie bi moom dana riche, incha Allah. Ngeen jugee Gambie ñëw, parce que xew bi 3 fan la. Ajjuma la ñuy door ay ñoom ena temps ñoom, xam nga si kalat naka